Waa kay, jaa ngeen jëf bokki Mbour 7 Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Faty ci forage, àndanteeg kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Faty di waajal màggal gi nga xamante ne si mooy am alxames, incha Allahu rabbi, la 20 janvier. Tey ji ñu nekk ci àllarba le 19 janvier la ñu nekk. Ñu jàkkaarloo ko suñu Baye Bàcc, ñu mu ne ci alquran bi. Baye Bàcc, ñu ngi lay nuyu, Mbour 7 Média en direct fii ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Faty. Alquran bi, fu ngeen ci toll?
Ci sant Yàlla bu baax, sax ci rek dem ba tey noo ci ba boolu bis ba, noo ngi ci rek ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa, def ko addi Sëriñ Daaru ak julli ci barsàq yëpp. Ni sax ni Sëriñ Daaru waxoon rek, ñu fas ko yéene ci bis bi: jàngal Alxuraan, jàng xasida ak bernde, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu El Hadj mi nga xam ne moom kilifa gi suñu jëw saa borom guddul fan ak rakkam ak Taalib yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ko teewoon ko si déwén. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bàcc Ndiaye, macha Allah, am na solo. Kon Mame Maram, ñu ngi fii nag fi ñu la doon wax ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Faty. Ñu àndanteeg waa Mbour 7 Média, àndanteeg suñu kilifa yu baax yi ñoo nekk ci alquran bi. Ki ngeen jàkkaarloo mooy suñu papa Baye Magamou Seck, waaye feggoo ceeg sang bu baax bi Serigne Mamor Ndiaye Ibnu Serigne Cheikh Ndiaye Faty, waaye feggoo ceeg itam sang yu baax yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Faty. Serigne Cheikh Ibra Ndiaye Baye Fall mu ngeen di jàkkaar lool noonu, waaye Serigne Maam Góor Guèye moom itam ngeen àndante ak moom noonu, feggoo ci ak ñoom, waaye Baye Dame Ndiaye moom itam ci liggéey bu rafet bi ci jàngum alquran bi nga xam ne kon dañoo àndanteeg fii Mbour 7 Média, ñu fi amal ay reportage yoo xam ne lépp rek ci waajal màggaluk suba gii la. Maam Maram daal, xam naa ne fii dana ala daw me, xam naa ne bu subaa incha Allahu rabbi sang su baax si nekk nii nga xam ne ñëpp dañoo ñëw ngir ñëw màggal si. Ñu bëgg nag yéen ñëpp ngeen daati dem abonné ji ci Mbour 7 Média. Serigne Fallou Ba nga xam ne bat yi ngeen di gis ñu di ko takk yëpp, moom moo koy liggéey. Sëñ Fallou ngi noonu, ñu ngi koy nuyu di koy ziare bu baax. Bu ngeen déggee may wax nag Fallou Ba mag ci Seex Donka, Fallou mi moo tax ma naan Fallou Ba mag ci Seex Donka, ndax day ñaari Fallou. Sëñ Fallou Ba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Fall.
Naka màggal gi?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yaa ngi Alhamdulilah.
ko waaj ak mbégte rek. Waaw, ak pas-pas bu yaatu.
Am na solo.
Parce que ne fasaale ñëpp.
Alhamdulilah.
Teew ku teew.
Ndeysaan, am na solo.
Barke Cheikh Darou.
Akasa, am na solo. Kon jaajëf Mame Maram. Ba léegi ñu ngi àndanteeg Mbour 7 Média, nga xam ne kon liggéey bi foofu lañ ci tollagul. Fii may àddoon ak Mame Maram ngay teewlu, ñu ngi daal di jëm fii ci waañ wi nga xam ne soxna yi ñoo fi nekk, àndanteeg ceeg.